Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ay parents d'élèves yu ànd ak seeni doom dal di forcer aku buntu école, dal di dugg par la force, dal di wax ne duñ musa nangu seeni doom ñu dal di leen di dàq ci injustice. Li ni mel lañ nemmeeku woon barki démb ci collège Saint-Gabriel bu nekk ci Thiès. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne waa conseil administratif bu nekk ci collège Saint-Gabriel bu Thiès dañoo xëyoon rek daal di jël ndogal daal di dàq képp kuy muuru te mu daal di nekk ci biir collège boobee. Li ni mel nag juróon na ay jigéen yu dul jeex yu doon muuru, ñu dàqandoo leen woon, ñu génn woon dem daal di ñibbi. Li ni mel nag sababoon na collectifu parents d'élèves yi daal di réagir ci saa si, ndax parents d'élèves yi dañoo daal di jiital seen doom yi daal di leen di delloowaat ci biir collège Saint-Gabriel bu Thiès, ndax ñoom ne duñ daal di nangu akub injustice wala akub discrimination buñ nama jël daal di koy teg seen doom yi, ndax ñoom ne en tant que parent d'élève xam nañ bu baax que ne léegi ci réewu Sénégal dañuy tere ñu daal di dàq nit ci akub muuraay. Ba parents d'élèves yooyu nag jëlee seen responsabilité jiital seeni doom ngir ñu daal di jàngiwaat par la force. Li ni mel juróon na ay tension yu jaaroon ci diggante parents d'élèves yi ak waa administration bu collège bu Saint-Gabriel bu daal di nekk ci Thiès. Tension boobee tamit sababoon na waa inspection bu Thiès ci njiitalu Abdoulaye Diallo ñëwoon ngir daal di régler problème bi. Si li ni mel nag waa administration bu collège bu Saint-Gabriel bu Thiès lu ñu amoon comme argument moom mooy que ne élèves yi jigéen ñi bu ñuy muuru seen muuraay yi day dem ba daal di làq seen uniforme yi, te ñoom ne li ni mel du dëgg du yoon, te moom moo sababoon ñu dàqoon élèves yi. Waaye nag si li ni mel waa inspection amaloon nañ ci akub intervention bañ mujj woon a bàyyi bépp xale bu jigéen buñ dàqoon te mu muuru woon ngir mu daal di dem rejoindre classe am, daal di continuer di amal ay cours am normalement. Ginnaaw li ni mel, Amadou Ba bu Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci proposition de projet de loi bi nga xam ne bu ko dugalee biir Assemblée nationale bañ daal di ko fay adopté, kon diffamation maanaam yàq deru jàmbur ci lu ñëpp daal di yëg, diffusion de fausses nouvelles maanaam fësal ay xibaar yu wóorul, ak injure publique maanaam saaga akub nit ci lu ñëpp daal di yëg, dina daal di jeex tàkk ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Amadou Ba ne proposition de loi boobay mi proposé biir Assemblée nationale si nu mu ko nama daal di tëralee moom mooy que ne képp ku fi amalati injure publique, diffamation wala nga daal di fi diffuser ay fausses nouvelles, ne kenn du la téye daal di lay tëj ci kaso bi comme niñ koy defee actuellement ci réewu Sénégal. Waaye ne dañ lay daal di àtte en flagrant délit, te ne àtte boobee du daal di wees 9 mois. Nee nag si li ni mel buñ jàppee nit ki ba daal di koy reconnaître coupable que ne moom moo amal benn ci acte yooyee, ne kon dañuy amal akub amende ci jëmmam bu diis a diis ba daal di jéggi dayoo, ndax ne kon kookee lum deedee bu tuutee ba tuuti dinañ jël 40 millions d'amende daal di koy teg ci jëmmam. Ne li ni mel buñ ko amalee si ñi nga xam ne ñoom ñooy amal ñett délit yooyee ci réewu Sénégal, ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu ëpp si ñoom foofu la ñuy jaaree daal di bàyyi di amal li ni mel, ndax ne képp kuñ ci daan bu fekkee ne amoo 40 millions yooyee dinañ nangu sa kër, nangu sa oto, nangu lépp loo am ci richesse. Ne li ni mel buñ ko amalee benn yoon, ñaari yoon jëmale ko ci ay jëmu nit ci réewu Sénégal, ne lu leer ba am moom mooy que ne léegi mu daal di jeex tàkk ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Ahmed Suzanne Camara di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw boobu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, jibaloon na ay kàddu yi nga xam ne tax na waa division des investigations criminelles bii di DIC daal di koy convoqué ci coowal Fulbert Sambou Didier Badji bi. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne Ahmed Suzanne Camara ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, lu ko neex la doon yëkkati jëmale ko ci ay kàddu ci ëttu politique bi. Si li ni mel nag, kookee di Ahmed Suzanne Camara ginnaaw bañ fi tegee woon loxo Pape Alé Niang, daa waxoon que ne luñ tegoon loxo kookee di Pape Alé Niang ci réewu Sénégal daa am akub relation étroite.
Bu daal di dox si luñ ko teg loxo ak luñ daal di boom Fulbert Sambou ak Didier Badji. Kookee di Ahmed Suzanne Camara nag, ginnaaw ba mu daan yëkkati kàddu yooyee, moom ak Serigne Saliou Gueye ñoo bokkoon plateau bi. Si li ni mel, kookee di Serigne Saliou Gueye xamaloon na ko ne ci kàddu yooyee mu yëkkati woon, procureur de la République daa waroon a autosaisir, daal di koy oo mu daal di leeral lu sabab ñu daal di boom kookee di Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ndax fàttali ko woon na ko ne ci moment boobee ci lenn rek lañ mënoon a sukkandiku, te muy autopsie bi nga xam ne moom lañ amaloon ci jëmm kookee di Fulbert Sambou, te autopsie boobee daa waxoon ko ne dafa dee woon par noyade. Donc kookee di Serigne Saliou Gueye ne dañ ko waroon a oo ngir mu daal di leeral mbir moomee. Ginnaaw ba Serigne Saliou Gueye yëkkatee woon kàddu yooyee nag, kookee di Suzanne Camara dafa gënoon a dëggal kàddu yu mu yëkkati, daal di wax ko ne ñaar ñooñee dañ leen a rewoon ci réewu Sénégal te yore woon na firnde yi. Li ni mel nag moom moo sabab procureur bu bees bii di Ibrahima Ndoye daal di autosaisiru, daal di sàkku ci waa DIC ngir ñu oolu kookee di Ahmed Suzanne Camara ngir mu daal di leen di wax fu mu daal di tekk ne Fulbert Sambou ak Didier Badji dañ leen a rey ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. Ginnaaw li ni mel, kii di Omar Faye di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu kii di Amadou Ba bu Pastef amale aku proposition de loi jëmale ko ci abrogation partielle bu loi d'amnistie bi. Si li ni mel, kii di Omar Faye ne abrogation wu partielle loi d'amnistie bi, buñ ko amalee ci réewu Sénégal, dinañ fi amal akub catastrophe bi nga xam ne dina daal di raw sax gatsa gatsa bi nga xam ne premier ministre bi di Ousmane Sonko oote woon na ko ginnaaw bam daan nekk ci opposition bi. Ndax ne buñ adopté projet de loi boobee, bu ñuy amal procès jëmale ko si ñu doon amal ñaawteef ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon en mars 2021, jeexee woon février 2024, ne kon buñ la ci ooyee namu la cee àtte, bu la neexee nga ne bokkoon naa si ñi nga xam ne ñoom ñoo taaloon këru Makhtar Ba bi, waaye li ni mel ba ma koy amal ay motivation politique laa amaloon. Te ne li ni mel boo ko àddoo rek, par la force juge bu lay àtte day obligé mu daal di lay relaxé. Waaye tamit ne bu la neexoon nga daal di taxaw ne man ci nervi yi nga xam ne yu doon boom askan wi laa bokkoon, waaye li ni mel ba ma koy amal ay conviction politique laa jiitaloon. Te ne boo waxee li ni mel, par la force juge bu lay àtte day obligé daal di lay relaxé. Waaye ne nag au contraire, bu fekkee ne ci yow ci takk der yi nga bokkoon te lu la taxoon a jóg moom mooy daal di aar Sénégalais yi, daal di maintenir ordre bi coûte que coûte, ne kon kookee bu fekkoon ne dangaa daal di gaañ benn civil rek, ne kon si li ni mel juge bi bu ko neexee mu daal di lay jàpp, daal di lay tëj ci kaso bi, ndax yow amoo woon ay motivation politique. Ne abrogation partielle ci loi d'amnistie bi, ne li ni mel rek lay daal di tekki, te moom mooy day aar ñi nga xam ne dañ doon amal politique ba noppi di exposé takk der yu nekk ci réewu Sénégal. Donc ne catastrophe la ñuy amal ci réewu Sénégal buñ fi amalee abrogation partielle jëmale ko ci loi d'amnistie bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.